Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu saa su ne, dañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu koy defee rek saa su ne, di ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom ngeen bëgg. Ñu leen di dalalal ñenn ci ay ndaanaan, di leen dalalal ñenn ñi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye noonu rek la ñu ko defee ak yéen, ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom ngeen di bëgg. Ci kaw loolu la ñu dalal koo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko, àdduna xam ko, muy suñu waajur, di suñu kilifa, di def liggéey bu am solo ci biir réew mi, liggéey boo xamante ne réew mi yëpp nangul nañ ko ko, jox ko ci li nga xamante ne moo di cër ak rafetlu li nga xamante ne moom la taxawaay bi mu am ci réew mi. Mbokk yi, tey suñu papa Mbaye Pekh la ñu dalal fii ci Sénégal Buzz 221. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog ñi nga xamante ne moo di mbokki internet yi. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax, Pekh.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi. Xanaa sant Yàlla rek, julli ci Seyduna Muhammad sangub sang yi, Sant Sëriñ Tuubaa Mbàkke sunu wasila mi tax nu tal ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaan jàmm ci réew mi, ndokkeel kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Ki Yàlla teg réew mi ci loxoom di président Macky Sall, ñuy di ko nuyu, Yàlla na Yàlla jàppale ko. Ku Yàlla yéen moo lay téeñal.
Wallaay.
Di nuyu nag ñi ñuy seetaan wala jàkkaarloog ñoom, waxtaan ak ñoom te Yàlla tax, ndax Sénégal dafa xat.
Dëgg la.
Ñëpp a bokk. Kon lu waay di wax, na ci ñëpp am.
Na ci ñëpp am.
Waaw, kuy xuloo di xuus booy laayoote fasu.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan, kuy xuloo di xuus na nga layati faso. Waaye mënuñoo toog ak moom rek di door li nga xamante ne moo di suñu waxtaan te du ñu dooree ak moom ci fi nga xamante ne moom lañ ko xam, ci fi nga xamante ne fa la ko àdduna xam, muy kër gi nga xamante ne moo di kër Cheikhul Khadim. Papa Mbaye Pekh ak kër Serigne Touba.
Waaw, sama lépp sëñ Bamba la.
Ndeysaan.
Li mu def ci man, ku lul Yàlla mënoo ko. Yàllaa ma boole ak Serigne Touba.
Ndeysaan.
Sama bunt ci Serigne Touba di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké yilimaani tey bu ëllëgee.
Ndeysaan, sëñ Bass Xaadir.
Tubaarkàlla, kooku mënuma koo fay. Ak rakam ju tedd ja, Cheikh Mahamadul Murtada ibnu Xaadimu Rasul, góor Yàlla. Ak rakam ju tedd ja, soxna May bintu Xaadimu Rasul, ak njabootu sëñ Bamba gépp. Kon soo ma laajee ci Serigne Touba, Ablaye Mbaye, Ablaye Mbaye Serigne Touba la, maay géwélu Serigne Touba. Ginnaaw Alaaji Abdoulaye Niang, tey boo ko bindee géwélu Serigne Touba, ak fu leetar bi mën a nekk, daanu ma ko yot. Kon lépp Serigne Touba la.
Lan moo waral loolu, Pape? Lan moo indi loolu?
Booleeg Yàlla nag, bu duggee saxaar ruuram jeex na.
Dëgg la.
Dootu ruur.
Wallaay, dëgg la.
Yàlla ma booleeg Cheikh Abdou Khadir di doomi Serigne Touba, mu bëggal ma boppam, teg ma ci wetam, teg ma ci siraatal mustaqim. Nag li ma ko gën a sante, sant naa loolu Cheikh Abdou Khadir, du ma faat waxtu, du ma tiim.
Wallaay, dëgg la.
Te wàllu yu bu la soppee soppi la. Cheikh Abdou Khadir daf maa sopp, moo tax mu soppi ma.
Wallaay, dëgg la.
Jële ma ca la ma newoon, indi ma teg ma ci wetam, jël loxoom teg ci sama bopp, ni ma naa la defal loo dégg xam ko moo gën a gaaw. Kon ndimbal la.
Ndimbal la.
Ndimbal rek ma bo Sëriñ Tuubaa, ku fa dem ndimbal la la fa yóbbu.
Wallaay, dëgg la.
Li Sëriñ Tuubaa mën ci taalibe, ku ko say bokk mënoon ci moom, ci yow doo dem ci sëriñ bi, kenn mënu ko.
Dëgg la.
Sëñ Bamba rek ko mën.
Sëñ Bamba kes.
Defar tey ak ëllëg, sëriñ bi rek.
Wallaay.
Fekk ab ràbb wala géwél mu binduloo ko kaamil, fekk doomi soxna mu awloo ko.
Wallaay.
Loolu sëriñ bi rek ko mën.
Wallaahi.
Moo tax moom rek lan ni dan te duñ ci boole dara. Waaw.
Moom rek lañ ne dan te duñu ci boole dara. Ah, loolu li mu wax rek dañu koy seedewaat, ndax li mu ne du faat waxtu. Keroog tase nañ fa nga xamante ne moo di suñu kër papa Ahmed Khalifa Niass, waaye la coow lay bëri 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 ba waxtu ba jotee daal romb lépp, jàkkaarloog li nga xamante ni moo di boromam. Waaye di ko sante ki nga xamante ni moo di njabootu kër Serigne Touba gi ko def ci moom ak suñu borom. Dañu ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam. Waaye bu ñu génnee ci point boobu rek, papa, du ñàkk ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moo di sensibilisation deuxième vague corona bi xew ci réew mi. Ban sensibilisation ngay joxaat askan bi?
Waaw, takku ñaan jàmm ci réew mi. Cheikh Mouhamadul Muntaxa nag jëf na ci, wax na ci, ñaan na ci. Wax na ni jaam la bu ñu yónni, nuy jaam ne moom nan bàyyi suñu bopp ak Yàlla, bàyyi ko ak Yàlla, yëkkati alalam def ca, jël masque takk ko ba ku du murit wala nga di jullit boo xoolee Sëñ Muntaxa war koo def. Président de la République Macky Sall sonn lool, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Def ci alal ju ñëpp xam, waaye docteur yi gàcce ngaalaama, kenn du ñoom.
Kenn du ñoom ci réew.
May wax ni cantuk docteur yi maa ngi koy teg ci ministre santé Abdoulaye Diouf Sarr. Mat nañoo yërëm. Mat nañoo xool. Te ku la bëggal jàmm sa jàmm. Waaye lu mu la ca wax def ko.
Wallaay dëgg la.
Moo tax couvre-feu bii nga gis ak yépp bëgg a mucc rek la. Ginnaaw président de la république bëgg nañu mucc. Ku sañoon boo jabootee ay nit di leen sàmm dara du leen dal. Waaye nañu delloo si xol yi ak xel yi waxtaanaat te xam ni Macky Sall jàmm rek la bëgg. Te bi yëf yi amee opposition bi yëpp wuy si nañ ko. Parti politique yëpp ñëw nañu. Dañoo xam ni Sénégal lii Sénégal la dugg te ñoo ko bokk. Te ñoom itam parti yi koo ci xar xolam defar Sénégal nga cay fekk.
Wallaay dëgg la.
Kenn bëggul lu bon.
Dëgg la.
Mais nag rawatina nag nun communicateur traditionnel yi man ak El Hadj Mansour Mbaye ak ñu ñu ko siqal, président jox nu ci cër bu rëy. Woonu yaakaar naa seen kaddu ak seen baat fii ci biir réew mi. Moo tax maag As Mansour du nu jekki du nu noppi.
Dëgg la.
Dañuy wax nañu fegu, nañu raxasu, nañu set. Bi feebar bi amul sax l'islam set la bëgg. Set a jëkk set a mujj.
Wallaay dëgg la.
Ab néew bu ab liir bu juddoo léegi dañ koy sang ba mu set. Ab néew buy dem ñu sang ko ba mu set. Kon nañu fexe bay set. Kon lii lu Yàlla indi la. Waaye deuxième vague bi nag jar na ñëpp taxawaat jàngat. Daa nga dégg jaaju.
Jaaju.
Jàngoro buy jaaju. Ak jaan bu mattee ba nga lugg ba mu wàcc mu jaajuwaat. Day gën a garaaw. Loolooy jaaju. Lu ñëwoon ba ba yàgg mu dikkaat.
Waaw, bu répété day gën a métti.
Waaw, mooy jaaju. Feebar bi dafa jaaju. Dafa dem ba ñi jeex na. Sénégal yi bëgg a bàyyi seen bopp bëgg a naagu mu jaaju. Bu jaajoo nag suñ ko karul mu def mbir. Moo tax couvre-feu bi baax na.
Baax na.
Waxtaan baax na. Toog sa kër baax na. Def ay masque baax na. Set baax na. Wàññi ndaje yi nag moo ci gën. Fu ñëpp daje ku ne indaale dara. Boo déggee Cheikh Mahamadul Muntaxa fomm Poroxaan bëggal lu jàmm rek.
Wallaay dëgg la.
Ñii mu bokkal Serigne Touba màggal yépp ñu fomm ko. Bëgg jàmm rek a tax.
Dëgg la.
Ki ñu fomm loogu màggalam li mu mën ci jàngoro yi kenn mënu ko muy Sëñ Bamba. Bi màggal gi jàllee ku ne gis na ko.
Wallaay dëgg la.
Kon nag nañu delloo siwaat xel yi. Président de la république Macky Sall jàmm la du bëggal. Kilifay diine yi ci réew mi, kilifay aada yi jàmm lañ ñu bëggal. Waay waay ku lay docteur yi jàmm lañ ñu bëggal. Waay waay ku lay wutal jàmm na la ci fekk.
Wallaay na la ci fekk.
Sëriñ Tuubaa Mbakke mu baax mi ne jàmm gisul lu ko gën fii, gisul lu ko gën fa nu jëm. Jaboot jàmm rek ay mbokkam. Kon Yàlla na nu Yàlla defal jàmm.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Waaye bu ñu xoolee li nga xamante ni moo di couvre-feu bi, wax nga ko sànq keroog bi nga xamante ne président jël na ndogal bi, ñu bëri ci sénégalais nanguwuñu ko, d'accorduñu ko ndax situation bi nga xamante ne moom la dëkk bi di doxee.
Waaw, xam nga sénégalais yi li leen dal boo leen xoolee da nga leen di yërëm. Wuti rek la ñuy jox seen waa kër.
Wallaay dëgg la.
Te bari na ku wuti dépasse da nga guddee.
Trop.
Mat nañoo bàyyi xel. Waaye wuti dépasse it lekk ko te amoo jàmm. Boo ko lekkee du rees.
Du rees.
Jàmm it la leen président bëggal. Kon nañu waxtaan. Ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali ubal buntu waru leen a boole. Nañu waxtaan rek.
Nañu waxtaan, nañu waxtaan rek, loolu lu am solo la. Waaye balaa ñoo génn ci li nga xamante ni moo di la Covid 19 bi, dañuy des ba tey rek ci corona bi, li nga xamante ni moo di vaccin yi, parce que dégg nañ ko, annoncé nañ ko, ku ci ne bañ, sénégalais nanguwuñu, dinañ vaccin nu duñu vacciné wu. Loolu tamit Pape, lan nga ciy développé?
Waaw.
Mbirum vaccin yi.
Xam naa daal li ma xam mooy lépp luy ñëw ci réew mi président dana ko segg xool ko. Ñàkk nag yii ñëw nag xaw ma ko, waaye yi fi amoon moom xamoon naa ko. Yi tax njàmbtaal amul.
Njàmbtaal.
Amul. Ngas amatul, ngasa daa rey gone yi.
Waaw.
Ñàkk ko fi dindi.
Dëgg la.
Njàmbataan moo nga daa sëqat ba gis nit kiris. Ñàkk ko fi gindi. Gone yi lompañ juddu lafañ, ñàkk ko fi dindi. La def loolee nag mën naa def leneen. Ñàkk bi ñàkk yee wii nag dama koo xamut, waaye xam naa wii. Kon ñàkku Buñ ko seggee ba xool ko, lu jëm ci sa peuple, nga bëgg peuple ba dund ndax ñoo lay falaat, doo fa indi lu leen di gaañ. Te bari na jàngoro buy ñëw, ñàkk ñàkk a tax ñëwatul.
Wallaay dëgg.
Boo xamoon ngas xam. Kër gu mës a dugg rey gone yi. Te gone la gënoon a gaaw. Te daana dal mag. Njàmbataan soo mësee di sëqat, dañ lay reyal ay bët bëtóor nga di ko lekk ngir bëgg nga wér. Xuréet yooyu yëpp amoon na, ñàkk ko fi jële. Bu ñu bàyyee xel ñàkk rek te waxtaane ko xool, ah, ragal naa ni jàmm dana am. Luy ñëw ci réew mi nag nañ ko segg. Xool ko, càmbar ko, waxtaane ko ba xam lan la. Réeroo amut.
Ñàkk waxtaan.
Ñàkk waxtaan rek am.
Ñàkk waxtaan rek am. Ci kaw ñàkk waxtaan boobu, papa, sénégalais dafa mel ni dañuy fal nit ba pare, waaye après day mel ni dañuy dootuñu amati ci yow confiance, parce que dañoo gis diggante sénégalais ak Macky Sall loolu lu mel noonu.
Waa, xam nga Sénégal moom jukkoo woon nañu ki toogagul rek a baax. Waaye yaakaar la ñu amoon ci moom ba fal ko. Waaye li man ma ngi ci de. Kuy wax nag te Yàlla tax. Ku dox ci réew mi te gëmmoo, da nga dajeeg lu mu fi def. Ñun yoonu murit nag, da ngay xool Ila Touba.
Wallaay.
Jullee tisbaar Touba, takkusaan nga jullee si ko Ndakaaru, mi ngi doog am. Baayam bu baax ba nag def na ci lu ne. Ndax du ma tëb rek ni Macky Sall te indiwuma Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade.
Parce que Abdoulaye Wade moo fi jëkk a tàmbali autoroute. Xool autoroute à péage, moo ko fi jëkk a def. 70 kilomètres.
Wallaay dëgg la.
Kii ñëw def 200 ak lu topp. Bëgg koo yeggale kaw wax. Jëm ma nga jëm ba Matam. Kon président Abdoulaye Wade moom it gàcce ngaalaamaa moom.
Dëgg la.
Te moo yar président Macky Sall. Def ci moom li mu ci def. Te koo yar mu jël sa jukko.
Koo yar mu jël sa jikko.
Moo tax mu yeggale autoroute yi moom itam. Moo tax Sénégalais yi daal, dama leen di wax rek nañ dal.
Nañu dal.
Yàlla mooy fal.
Wallaay dëgg la.
Garab ngay def pénc, law bi du ko xam ba di ko gor.
Dëgg la.
Kii nekk président de la République ëllëg, président de la République, Yàlla képp ko xam.
Wallaay.
Am na benn nitu Yàlla bu ma wax, mu ni ma président ku ko contre xamoo Yàlla. Mu ni guddi gi président de la République di juddu ci dëkk réew ma, benn liir du juddu, moom rek ay juddu. Yàlla.
Wallaay dëgg.
Yàllaa ko fal.
Yàlla.
Moo tax benn nitu Yàlla mas na laaj, mu ni malaaka mi: kañ nga mas a am yërmande? Mun ko ah, jàq naa daal ñaari yoon. Fekk naa ndaw suy taxani ba yéeg jànjub xorondoom di takk mattam, mat wi song ko, Yàlla sama borom ni ma rocci ruugi, te ali bukki yaa ngi baw. Kere ba may rocci ruugi da yërëm naa ko. Benn bisit nag mas na maa ñëw ci palais di jël ruug président ba, waaye mënu maa fexe ba dugg ndax garde ya. Nit Yàlla ka ni ko xam nga ni Yàllaa man. Gis nga xale boobee nga rocci woon ruug ndeyam, mu daanu ca jànj ba, bukki yey sab, nga jël ruug ndeyam bàyyi ko fa sang la ñuy di ko mat, moom la Yàlla sàmm ba mu nekk ca palais ba, ba ñu ne woo jëli ba kanam. Mbirum président leneen la. Buur falul boppam, Yàllaa koy fal. Kon ku aju ci loolu rek doo xeex, doo xuloo. Te xeex ak xuloo ak xëccoo ŋaayoo maywul dara. Nanu jàng rek jub, te koo xar xolam fekk ci defar Sénégal, lu jot Yàlla def.
Lu jot Yàlla def, loolu la ñuy ñaan, yal na ko Yàlla suñu borom def ci réew mi. Waaye bu ñu génnee ci point boobu.